Merci beaucoup Jimbori. Ñu ñëw ci beneen cas bi nga xam ne yaakaar naa ne moo am, mooy yi nga xam ne mooy Mia Guissé. Invité nañ ko foofu nag ca Kër Waly. Kër Waly moom yaakaar naa ne ren moom ñu ngi génn ay affaire rek, ay mbóot rek.
Moo yor
Kër Waly daal, Mia Guissé bañ ko invité, daa toog ne moom elle va bientôt se marier. Jékki-jékki ba mu paree émission mu posté Mrs S. S bi nag la gars yi ba léegi xamul kan la. Mia Guissé day annoncé na ne kat que dafay sëy jiwaat. Sëy jiwaat nag man moo ma jaaxal. Ndax Mia Guissé ak événement bu mag bi nga xam ne voilà, déjà je fais l'annonce, Mia Guissé doit vraiment organiser une grande fête boo xam ne mu ngi koy def foofu à l'esplanade du Grand Théâtre ce 11 avril. Foofu ci esplanade bu Grand Théâtre, Mia Guissé mu ngi leen di jox rendez-vous ce 11 avril, après bu ñu kooree ba pare rek, bu ñu koritee ba pare, après quelques jours après, Mia Guissé vous donne rendez-vous ce 11 avril à l'esplanade du Grand Théâtre. Ma ngi leen di préparer ay surprise yu rëy nag. Kon nag gars yi, jëm leen ci événement bu mag bi nga xam ne moom mooy événement wu Mia Guissé. Te déjà événement bi, Jimbori, li ci gën a neex mooy après indépendance, 4 avril rek, 11 avril, samedi bi nga xam ne moo ci topp. Mia Guissé def leen di jox rendez-vous foofu ca esplanade bu Grand Théâtre. Nee na nag surprise yu doy waar ñoo fay am. Indépendance Day lay wax, parce que dañuy prolonger indépendance bi. Fête de l'indépendance, parce que ñëpp xam nañ ne mois d'avril mois de l'indépendance la. Bi nga xam ne Sénégal am na indépendance am depuis 1960. Kon nag célébration bu rëy la. Mia Guissé, boo xoolee ci affiche yi sax, vraiment mu ngi sol li nga xam ne mooy tenue bi nga xam ne tenue défilé la. Vraiment daal, kon nag gars yi, préparé leen événement bu mag boobu xam ne Mia Guissé mu ngi leen jox le 11 avril. Mais nag Jimbori, ñu ñëw ci cas bi nga xam ne cas bu doy waar la. Wala sax dama lay may nga wax ci 11 avril, parce que dégg naa Mia Guissé sa xarit la. Bés bi xam naa ne sa bés la.
Waaw, ñoom ñëpp samay xarit lañ quoi. Ku ma si am xalaat bu naaj rek naa la ko kii.
Esplanade.
Xam nga, waaw, xam nga Mia Guissé dafa génnee fu kenn foogut. Parce que bi muy doog a ñëw, ñun dañoo jàpp nit ku tas sëyam la rek, ñëw bëgg a créer leneen.
Wallaay.
Du noonu.
Mu ñëw imposer boppam.
ñoom ñëpp Parce que man nii loolu laa jàpp na. Comprendre nga, te man li ma gën a métti, xam nga man lan laa gën a bañ ci àddina? Jigéen boo xam ni dafay tas sëy pour dem nekk ci leneen.
Yaafus.
Waaw, man bëgguma loolu, man bëgguma sëy bu tas, man daal sama rab bëggu ko.
Dëgg la.
Du dëgg.
Dëgg la.
Léegi nag xam nga bi mu bi sëy bi tasee. Bi mu jógee ci sëy bi, ñun ñii ñëpp xamuñu fi mu jëm.
Dëgg la.
Mais ñu ngi doon wax, mais dafa naa daf ñoo déglu. Bi ñu dégloo ba pare, li mu jàpp mooy li ngeen foog ni moom laay ñëw def ci affaire caaxaan, indiwuma fullaak fayda moo ma indi ba mu génnee ay kaseti kaset. Kon xam nga njuy nañu.
Ak ay projet ki projet.
Waaw, ay projet, xam nga njuy nañu. Foofu njuy nañu quoi. Du dëgg. Kon su fekkente ne dafa ne la bu feetu indépendance bi jàllee, dafa am ay surprise yu muy def. Surprise yooyu mën na ko def parce que façon musique bi muy def nii, musique boobu, wax dëgg Yàlla, bokkul ñun ak musique bi ñu fi bàyyi.
Biñ fi bàyyi, ah.
Kon te Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu dem. Kon ñoom, fiñ fekk musique ak ñoom tamit indi nañ dolli ci ba pare booleeg liñ fi fekk. Kon mu ngi liggéey. Parce que fii mu yegg ba yegg si fii nga gis ay suba teel ak yooyu noonu yëpp di ko wuy si.
Matar suba teel moo koy ngemb Matar ak ki nga xam ne mooy frère am Jibi Gise.
Xam nga Matar suba teel. Waaw.
Jibi Gise mooy déjà Jibi Gise, rôle bu muy joué lu doy waar la.
léegi
Matar ñëw feelu ko ci wet bi.
Waa, xaar xaar xaar.
Affaire
Jibi Gise sax, Jibi Gise sax mun nañ ko muñal li may wax nii. Mais Matar Diop suba teel laa jàpp ni.
Yii.
Xaara, du dugg ci lu dul dem.
Non.
Te femme bi su amul woon talent, suba teel du ñëw.
Déedéet.
Parce que bi mu déparé, suba teel nekkul si wetam. Du dëgg. Kon jàpp naa ni mën na lu ne. Man loolu laa jàpp daal nii nii, parce que nit bul jàpp sa niveau fi mu nekk ba tax nga xeeb li mujjee génn. Parce que moo daaneeloon waykat yu mag yi fi nekkoon yépp. Parce que ñoom Waali bi ñuy départ, ñoom dañoo nekkoon di xeeb ñoom Waali, di tëdd di xaar ku leen woo, ba mujj kenn woowatu leen, ñu def ne seeni portable daa paan. Fekk xewi nga bu yàgg. Comprendre nga li mu la wax?
Dëgg la.
Loolu mooy affaire bi quoi. Kon moom mën na def lu nekk, te ba pare xaar nañ ci moom musique bi mu gàddu ko pour yóbbu ko Yóbbu ko feneen fi ñoom Viviane yóbbu musique bi, ñoom moom tamit mu gàddu ko yóbbu ko fa.
à l'échelle internationale.
Du dëgg, mu xaar naa loolu quoi. Man bu fekkente ni lii mu jàpp mi ngi ci jàpp continuer. Fulla ak fayda ji mu wane.
Projet yi muy teg.
Du dëgg, waaw, loolu mooy wax bi quoi.
Am na solo, am na solo.
Parce que bu demee ba France di tëgg mu fees dell. Bëri na ay moroomam yu bëri na ay artistes yu mag yooyu tudd fii. Ñu leen di coow. Xoola foofu ab saal sax mosuñu koo fees.
Déedéet.
Du dëgg, te ñu ngi leen di tudd ci musique.
Waxuma la nga def
Kon bu demee def loolu, jàpp naa ni war na mën a def lu ëpp lool ba pare. Su wanewul woon fulla ak fayda, defe naa ne loolu mënu koo def.
Wallaay.
En tout cas lépp lu muy def, na ci def fulla ak fayda, parce que gis nga buñ la séddee ci gaalu xaj, fexeel ba yow buñ la fa fekk rek ngay lekk.
Am na solo.
Du dëgg.
Am na solo, am na solo. Ñëwal ci li nga xam ne moom moo commencé di jaxase xelu sénégalais yëpp. Sénégalais yëpp nag yéene ko Mia Guissé dem sëy jiwaat, en cas kiyaat casé waat boppam, nekkaat ci buumu sëyam, parce que ñëpp xamoon na ne tamit jigéen ju mënoon muñ la, jigéen ju mënoon sëy la, jigéen ju mënoon toppatoo jëkkëram la. Yàlla def li gën, mu divorcé, war a sëy jiwaat. Mais nag bii moom xam naa ne du annonce boo xam ne du annonce bu fausse quoi. Annonce yi mu doon def yëpp nag du doon tooñ gars yi rek. Am lu mu doon waajal projet, mais bii Mrs S nee na dafa bëgg a dugg ci sëyam. Ba pare émission bi rek dafa def post def Mrs S. Ban jàngat nga ci def ci li nga xam ne ji Mia Guissé annoncé na?
Lenn moom mun naa la ko wax. Gis nga Mia Guissé, su fekkee lim leen di wax, dafa pare pour def ko nii. Pour dem sëyi. Sëy actuellement nii, bii bu dee bii day dem nii. Na ko xool bu baax.
Ok, balaa mu ci dugg.
Parce que gis nga li yeewu woon ci sëy bële, day nelaw rek mais deewut.
Ndeysaan.
Kon boo duggee ci bii, moins de erreur.
mooy Mooy naqar bi nga xam ne dund na ko ci.
Waa, xaara xaara, non, xam nga Sëy bu ci nit dundee naqar baax na, parce que sëy boo am doom, boo ci dundee naqar, sa doom a koy fayeeku.
bi daal.
En tout cas na suturaal sëy boobu rek, bu mu ci wax. Sëy boobu noonu nga xam ne da ko doon sëy mu paase, bu mu ci waxati dara ndax xale bi. Parce que sëy boo ko sëyee doom juddu ca, weer sëy ba waru la, parce que sëy sa doom nga koy defal, sëy sa bopp nga koy defal. Bu ci doom juddoo, sa doom nga koy defal. Boo weeree sëy bi, sa doom ngay weer. Boo sëy boobu na ko teg nee. Yaa ngi dégg, bu mu ci waxati dara lu dul lu rafet. Mais dama ne bii bu fekkee bii day demaat, na xool bu baax, parce que bu ci benn moins de erreur amee, li amoon fee day yeewuwaat plus bii.
Ok.
Te ba pare li lay wan ni ku ko bu gisee ku mu bëgg day dem, mooy fu mu dem bi muy dem noonu, doom ji di nekk ci wetam. Koo ko gisee rek bëgg naa sëy, parce que boo caaxaankat du nangoo ànd ak doomam.
Déedéet, biir këram sax doomam.
Comprendre waaw, non, damay gis bi ñuy ngénte kaset yeeg yooyu yëpp mu indaale doom.
Indaale doom ji.
Nit munoo indaale sa doom nekk ci yeneen, mais dama ne bu fekkoon man maay moom, ma koy conseillé. Lépp lu muy dugaat, parce que sëy bële ci condition bi mu demee woon ak bii bi muy demee du nekk benn. Xam nga lu tax? Parce que bële siiw amul woon, xaalis amul woon, moyen amul woon, bëggante moo fa nekkoon, sëy normal. Tey nag xaalis am na, moyen am na, taar am na, lépp am na. Kii ñëw xam loolu lu ko indi.
Wax nga.
Du dëgg?
Waaw.
Moo tax lu mu war a seetaat lay doon. Bu doon man la, man dama lay wax lu may seet lay doon, seetantal ko. Parce que sëy mooy dëgg. Mais tamit fi ngay sëy yi tamit xool ko, parce que am na coow yoo xam ne boo ci jógee fooy duggaat na nga ko xool.
Ok, xool fooy teg sa tànk.
Waaw, parce que sinon wax yooyu day répété waat. Booleeg leneen. Du dëgg? Loolu moom lu baax la quoi, dem sëy moom lu baax la. Du dëgg? Mais sëy, xam nga sëy ñaar a koy def. Yow miy sëy si da nga naan siiwoo sëy si, ki ngay sëyal tamit ni ngéejoo téye la. Mais léeg-léeg jigéen day bëgg a sëy si ba pare fekk góor gi, yaa ngi dégg, parewul.
Pare pour sëy.
Waaw, parce que am na foo xam ne boo fa tolloo sëy ak yow day yomb ah. Sëy ak yow day yomb.
Waaye wax nga dëgg de.
Sëy ak yow day yomb.
Koo xam ne am na lépp.
Non, xam nga nga dem sëy ak Mia Guissé wala nga sëy ak Viviane ak ñooñu. Sëy ak ñoom day yomb. Actuellement nii dafa yomb. Mais ci biir sëy boobu, ndax yow bëgg nga yow mi muy sëyal, ndax dara lalu ko nga dul xam.
Intérêt.
Waaw, parce que souvent jigéen bu amee lu mu war a am yëpp, pour mu am jëkkëram day jafe de.
Comprendre li mu la wax?
Comme lépp fekk si na ko, lépp
Waaw, man daal bu doon maay moom, comme moom xale bu ndaw la. Lépp lu muy dugg na ko xool.
Na ko xool.
Na ko liir ba xàmmee ni lii lii la. Mais di liir naan lii aalaak beelaak yooyu di ñàkk ñàkk a xàmmee, bul dugg.
Bul dugg, am na solo. Merci beaucoup pour ces jolis, pour ces
Yaa ngi dégg. Sëy bala nga cee dugg da nga koy liir ba xam ko ba pare.
Xam ko, soog
Mais léeg-léeg di liir sëy am chiffre bu xam ne nga naan beelaak seelaak du lii du laa. Du dem. Lu leer laa la wax.
Parce que li nga wax lu am solo la, parce que ñu bëri dañ naan boo duggee ci sëy divorcé, duggaat ci sëy divorcé, dañ naan yow yaay ay, yow yaay ay.
Waaw, parce que olof da ngay wax, olof dafa ne.
Waaw.
Taalibe bu bëri sëriñ te sëriñ ya kenn deewu ci. Moo jigéen bu bëri jëkkër te jëkkër ya kenn deewu caayam.
Mais tamit Jimbori, dafa am ay jigéen yoo xam ne elles sont tellement malchanceuses de telle sorte que des fois dañuy dugg ci sëy, ñoom ñooy am déception.
dëgg.
Ñu duggaat ci sëy amaat déception, ñu duggaat ci sëy amaat déception, comme le cas ki nga xam ne.
Xam nga loolu lu ko indi?
Mooy.
Xam nga loolu.
Du ma joxe sax exemple.
Xam nga loolu lu koy indi?
Soxna soo xam ne expliqué na la même chose ba Yàlla def ko mu daje ku baax.
Waa léegi man
Koo xam ne mu ngi toog di sëy ak moom te ñoom ñaar ñu déggoo ci lu bëri.
Xam nga loolu lu koy indi?
Lan moo koy indi?
Naan sëy mooy dëgg, waruma toog fii, bu ma gisee ku baax dem. Mais mun ngaa gis ko xam ne dalay mar te buggut a fo. Jëkkër dañ koy tànn, jabarit dañ koy tànn. Xanaa loolu moo wax la dara.
Mais léegi yow boo ñu doon jox benn secret ci sëy en 5 minutes, nga wax ñu jigéen boo sëyee tas, nan ngay def boo ba doo amaat beneen tolof tolof boo duggaatee ci sëy, nan ngay tànnee sa jëkkër?
Waaw, léegi xam nga tey dama lay wax benn affaire. Xam nga boo duggee si sëy, nga tas. Dem toog. Da ngay dem toog. Demal nga toog. Soo toogee rek normal, yor sa bët, di nga gis jëkkër. Ba pare jigéen ñi léeg-léeg bu ñu gisee ku leen bëgg, du ñu dem waxtaan ak ku xam ne bëggantewul ak waa ji. Ñoom bu ñu ñëwee ci yow ñoo naan la gis naa ku baax, est-ce que di nga ne ko bu ci dugg? Waxal.
Déedéet.
Xanaa am loolu saa bu jigéen day toll ci ñu koy bëgg, est-ce que xam nga lool?
Waaw.
Après muy toll ci di bëgg ak ñu koy bëggal. Am na foo xam ne boo fa tolloo dañ lay bëggal. Koo bëgg da ngay ut ay nit ñu bëggale la ko, ñu xoolal la ko, parce que bëtu mbëggeel du xool dara, du gis défaut. Te dafa am ci ñu xam ni dafay ñaaw ci ñoom ñu dem ñëw demaat ñëw. Dafay ñaaw su boo doonee ku ñu ràññee. C'est que am na jigéen ñu bari ñu xam ne tegale nañ jëkkër yu bari, xam nga lu leen ko yóbbee?
Lan moo leen ko yóbbee?
Bëgg lu baax te ñi ngay dajeel bëgg lu bon.
Waaw.
Mais nag dama ne jëkkër dafa am, est-ce que xam nga jëkkër dafa am foo koy jëlee?
Fan nga koy jëlee?
Maas, est-ce que xam nga góor boo liggéeyoon ba am ay milliards loo koy jënde?
Góor.
Jigéen nga koy jënde.
Boo jëndee boo.
Boo liggéeyoon fu mu toll nii ba am ay milliards. Jigéen nga koy jënde.
Waaw, jigéen, waaw.
Kon saa boo takkee jabar, jabar ji baaxul, échec, sa àdduna échec na.
Échec na, waaw. Jigéen mun na yàq ci àdduna.
Xoola jigéen Mun jigéen jar na deux, jigéen ju baax jar na 90 milliards nga takk ko torox. Amal ku baax, nga am ku jigéen bu baax nga takk ko torox. Moo gën fuuf nga am jigéen ju bon nga takk ko di tedd. Parce que sa àdduna da sa gàtt fan mi ngi ci, sa kaso mi ngi ci, parce que mën na laa wax lu tax nga dóor ko mu dee nga dem kaso wu.
Sa wërsëg tamit ma ngi ci.
Déedéet, koo xam ne nii dalay wax lu lay luy yee say neer. À tout mun nga ko rey.
Mun nga ko rey, waaw.
Am na wala amul?
Waaw, mais ne sa wërsëg tamit ma ngi ci, parce que jigéen boo amee jigéen bu baax. Sa wërsëg mun na
Déedéet. Jigéen buy waxaate lu kii laa nekk de, nekkaguma ci bële de.
Ah, nekk ko ci.
Comprendre nga li mu la wax? Koo xam ne day yëkkati say neer. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ba pare loo yor mu yam ca. Ba pare te du la gërëm, loo indi mu xeebal la ko.
Wallaay, bari na jigéen ñu koy def de seen borom.
Yenente bi dafa ne ñeenti jigéen a ngi nii, bu leen def xarit, waxu la nga takk leen. Mu ne jigéen ban? Mu ne boo xam ne buñ ko tegee loxo du ko teggi, ak ko xam ne bu toogee fii bët baa ngi fee, da ngay dem yanu télé indi ko, mu naa la xanaa waxtaanoog Jimboori, Jimboori teleem ba moo ëpp bii, mënoon ngaa waxtaan ak Jimboori, boo waxtaanoon ak Jimboori gis nga dina la wax télé bu xam nga kooku saa ay dèjà comprendre nga li ma la wax. Xeebal xeeb li nga indi.
Xeebal na la sa coono Sa coono la la xeebal.
Waxal rek. Voilà maas jigéen boobu, est-ce que xam nga am na ku ko gën a bon?
Ku ko gën a bon?
Ngay dem di bëgg jigéen muy fàttaliku beneen góor.
Ay waay.
Nga ñëw rek di doxaan si, ñu naan ay yow fàtte nga Jimboori, mu naan Jimboori sa farwa bu musaan ñëw boisson yi xoola da daan jox sama yaay, da daan jox sama yaay yàpp, Di jox sama yaay 2 millions, 3 millions, kër gi kay kooku damaa yàqoon nangam nangam. Gis nga boo dominé Jimbori rek torox yow.
Musiba.
Yonent bi moo ko wax.
Te des fois sax dañ lay piège.
Ngay fàttaliku beneen jigéen boo xam ne da nga koy bëgg si muy fàttaliku beneen góor, fëggal say daal daw maas.
Dawal bàyyi ko fa.
Xam nga ak ban?
Dawal bàyyi ko fa.
Xam nga ak ban?
Ak ban?
Ak ki nga xam ne day won ko rek. Boo ñëwee mu porté malade, dara jotu ko. Ngay jënd ay affaire, di jënd ay nii. Boo demee mu jóg ni cocc. Déedéet.
Da lay piège.
Boo ko yóbboo sa kër du liggéey maas.
Du togg sax du ko def.
Waxal rek. Ak ko xam ne du la jàppandalal boppam. Comprends nga ni ma la wax? Jigéen dafa am ay affaire yooyu gis si moom.
Aspect yu am solo nga.
Waaw, léeg-léeg nag jigéen mun na la nax. Nga dem yóbbu ko ba sa kër mu ñëwee la neneen.
Ok.
Du dëgg. Loolu moom day am.
Am na solo.
Mais jigéen ju baax laa wax de maas. Jar na def tànki neen di dox si naaj bu tàng jër. Parce que xoola doo ci perte.
Am na solo.
Xoola bu waxee mu neex. Bu toggee mu neex. Boo amee mu sakkanalal la ko. Yaa ngi dégg, bu juree mu barkeel.
Am na solo, merci beaucoup Jimbori ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom nga yëkkati. Di la bàyyi nga tàggatoo ak téléspectateurs yi lay seetaan. Merci beaucoup ci li nga xam ne mooy débat bu am solo yi nga xam ne moom la ñuy def tous les lundis, jeudi et samedi.
Waaw, non, di leen dig daje rek. Ba jeudi.
Ba jeudi.
Incha allah.
Waaw.
Ñu dajewaat fii. Te bu ñuy dajee Yàlla bu kenn Ah.
Tey la jeudi de. Ba samedi.
Tey la lundi.
Tey la jeudi.
Tey la jeudi. Maa juuma, ba samedi.
Ba samedi.
Kon di leen dig daje rek. Xam nga ba samedi. Di wax ni bu samedi buñ fi daje Yàlla bu kenn manqué.
Amin.
Yàlla bu kenn jàq. Yàlla bu kenn jaaxle.
Amin waay.
Ci barke Seydina Muhammad. Mais kooru ren bi dafa xaw a metti.
Waaw.
Kenn ku si nekk foo nekk na nga seet koo mën a dimbali nga dimbali ko. Parce que dëkk bi neexut.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla neexul, neexul.
Am na solo.
Métti na trop, dëgër na.
Vraiment.
Dafa dëgër këj. Foo làmb xeer la.
Am na solo.
Yaa ngi dégg. Waaw, ñii nooyal daal nañ nooyal. Ku yor dara na ko nooyal. Loolooy wax bi quoi.
Am na solo, merci beaucoup Jimbori ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom nga yëkkati ci plateau Kabou Danse. Mbokk yi, émission bi, l'émission tire à sa fin comme ni ñu koy defee tous les lundis, jeudi et samedi, di waxtaan ak yéen ci ay cas yu am solo. Tey nag débattre nañ ci ay sujets yu am solo lool sax vraiment. Di leen jox di daje ba beneen yoon, ba samedi, comme ça ñu indiwaat yeneen cas teg ko ci table bi, waxtaan ak ci ak yéen, yéen jox seen xalaat comme ni ngeen def ci commentaire yi. Merci beaucoup ñi nga xam ne ñoo nekk ci tapoté wu di partager, ci nga xam ne ñoo nekk ci live yi aussi tamit di suivre, di li nga xam ne mooy partager live bi, ku ci mel ni Modou Mané ak ñeneen ak Khady Dieye ak ñeneen ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci live bi. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan.
Modou Mané ak Khady Dieye.
Merci beaucoup, waaw.
Ah ay, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Waaw, amiin.
Parce que ngay def dara nit ñëw seetaan ko.
Voilà, ñu nekk di commentaire, am na solo.
Modou Mané, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Am na solo.
yaa Khady Dieye.
Voilà, ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci live, parce que ils étaient vraiment plus de 300 et quelques personnes yi nga xam ne ñoo doon seetaan. Merci beaucoup, à très bientôt.
300 yi daal, kenn ku si nekk Yàlla na la Yàlla jox 300 milliards.
Amin.
Ñoom ñëpp.
Amin, ñu bokk lépp incha allah. Merci beaucoup gars yi, di leen jox di daje ba beneen yoon, à samedi ci beneen émission Kabou Danse. Jërë ngeen jëf.